Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Ñu war a tàmbalee ci aaya 21, suuratu Yuusufa alayhi salaam. Saar wi di jàngale xew-xew yu xewoon ca kër Yaxquub ak ay doomam, Yuusufa ak ay nattu yu ko Yàlla jaarale. Nattu gaa nga tàmbalee ca, wax nañ ne bàjjanam di magi Yaxquub. Fekk Yuusufa yaayam dafa teel a faatu, boobu mi ngi toll ci 5 at. Bàjjanam moo ko yoroon. Bàjjan jooju nag bëggoon ko ba bëggula tàqalikoo ak moom. Baayam Yaxquuba it bëggoon ko lool. Bés baayam laaj ko ne ko indil Yuusufa mu dëkk ak moom. Bàjjan ji bëggul Yuusufa génn këram. Mu def am pexe ngir téye Yuusufa. Dafa amoon ca kër ga ak dar gu ñuy takk, laxasaay goo xam ne dañ koy tuddee xisaamul ambiya. Nee nañ Isxaaq seen baay moo ko moomoon, ñu ko daan donnante ku mag na, comme bàjjan ji moo magoon, moom moo féete woon xisaam boobu. Ca seen aada ak seeni àtte ñoom, ku mas a sàcc dara rek dañ lay jox ka nga sàcc alalam, nga doon ab jaamam, dootoo tàggoog moom di ko liggéeyal. Moo tax bàjjan ji bi ko Yaqub laajee Yuusuf laa bëgg mu ñibbisi, dafa jël laxasaay googu takkal ko Yuusufa, solal ko ay yére, mu jiital ko ci biir, ba noppi daal di siiwal ci kër gi ne xisaamul ambiya bi mu dencoon dañ koo sàcc. Di ko seet, nit ñi di ko seetle, mu jigi ñu ne nañ wisit waa kër gi yépp, ñuy xool kenn par kenn, di xool ba gis ko ci Yuusuf. Mu ne kon léegi Yuusufa dama koy téye. Noonu la ko téye ba nim faatoo moom bàjjanam. Loolu mooy nattu gi njëkk dal Yuusuf. Nattu gaa ngi bàyyeekoo ci bëgg gu ko bàjjanam bëgg. Bàjjanam faatu na, mu ñëw kër baayam, baayam bëgg ko lool, waaye nattu dalaat ko ca ba doom ya, doomi Yaqub ya, di ay mbokki Yuusufa, di ay magam, yëgee ne seen baay Yuusuf la gën a fonk ci ñoom. Ñu ne kon dañ def pexe ba sàkkal ko pexe, juboo ci dañuy dem ci àll ba Sànni ko ca teen ba ca barab bu wéet, gannaaw ba ñee waxee ne dañ koy rey wala dañ koy sànni fu sori fu kenn xamul. Uqtulu Yusufa aw itraxuuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum. Waaye lañ mujj juboo rek mooy wa alquuhu fi xayaabatil jub, def seeni pexe ba sànni ko ca teen boobu. Am ñu doon tukki romb fa soxla ndox, jaar fa di root, mu jàpp ca buum ga, bañ génnee gis ne lii nit la, xale bu taaru, yéem leen, ñu ne yaa bushra hada gulaam, dal di koy nëbbu, wa asarruhu, def ko muy ab marchandise, yóbbu ko Misra dem jaay. Beneen natt mooy dañ koo jaay ci njëggu néew a néew a néew, te nit aki noppam, rawat na ku mel ni Yuusufa ak taaram, lu cher la waroon a jar, waaye washarawhu bi samanin baxs. Washarawhu lu muy firi, jaay nañ ko, ñu jaayee ko njëg goo xam ne njëg gu néew la, ay quelques dërëm, drahima maaduda. Lu tax ñu jaayee ko loolu? Wa kaanu fiihi min az-zahidin, dëdd woon nañ ci moom, maanaam amuñ soxla ci moom parce que dañ ko sàcc, luñ ci am rek jël. Kuy jaay lum sàcc, luñ ko fay rek da koy jël, ndax bu ko jaayee dërëm sax, dërëm ba bénéfice la, comme ni nga ko xamee. Kon beneen nattoo ngi nii dal ci kaw Yuusufa gannaaw génnee ci teen bi, mooy jaay nañ ko ci njëg gu néew, waaye def nañ ko ab jaam. Jaay gi ñu ko jaay léegi mu war a doon ab jaam. Waaye ci mbaaxu Yàlla ak sàmmam, Yàlla nga koy sàmm rek, sàmm ko ca lëndëm lëndëmi teen ba, musal ko, génnee ko, bañ ko jaayee bëgg koo defal jaamit. Ci sàmmuk Yàlla doonul jaam, ndax ñi ko jënd dañ koo jàppee doom. Moom la borom bi wax ci waqaala, wax alladi ka nga xam ne ishtaraahu, jënd na Yuusufa, min Misra, ca Misra, Égypte. Kooku moo wax limraatihi, ñeel soxnaam. Lu mu ko wax? Maxkiyul xawli bi mooy akrimi, teralal maswaahu, saxuwaayam. Xale bi téye ko téye gu rafet, toppatoo ko, fonk ko, yërëm ko. Ndax kooku jënd Yuusufa, wax nañ ne ndawul buur la woon, maanaam premier ministre la woon. Moom lañ daan wooye Aziz ci seen waxin, moom moo doon Azizu Misra. Alquran tudd na ko ca imraatul azizi turaawidu fataha an nafsi. Nee nañ aw turam moo doon xit fiir, ak yeneen wax yoo xam ne ulamaawu taarix wa tafsir wax nañ ko. Kon moom mi jënd Yuusufa jëwriñ la woon ca buur bu mag ba, yilifoon alali réew ma, lépp lu jëm ci alal moo ko yoroon. Wa qaala alladi ishtaraahu min Misra, wax na limraat yi, maanaam mook soxnaam dañoo mënutoon a am doom, amuñu woon doom. Wala Yuusufa fekkul ca kër ga ay xale, waaye maanaam alxuraan dafa am luxa bu muy waxee boo xam ne xaas la. Ñaare bu waxee imraa, soxna diw, bu ko tuddee imraa rek jafe-jafe am na ci diggante borom kër ga ak soxna sa. Imma bokkuñ diine, mënuñoo juboo, mel ni imraatu Firawna, imraatu Luut, nga xam ne soxna Luut sa daa doon ko bon, bokk ca ña jiite caay-caay ga ak di ci woote. Moo tax ba Yàlla di xalagaale ko. Alxuraan imraa la koy tuddee. Naka noonu imraatu Firawna, parce que moom it daa gëmoon Yàlla. Firawna di ponk lum yéeféer ma, bokkuñu diine, jubóowuñ ci wet googu. Ak soxna soo xam ne mook borom këram mënuñoo am doom, comme Zakaria, waaye comme soxna kiy jënd Yusuf. Zakaria ba Yàlla feeñalee ci kéemtaan may soxna si moo am doom, ci la wax ne wa aslaxna lahu zawja. Léegi tuddatul imra waaye zawja la. Seetlu nga bu baax de. Kooku wax na soxnaam ne ko akrimi, teralal maswaahu, saxuwaayam, xasa ay yanfaana, amaana mu jariñu, aw nattaxidahu, wala ñu jàppee ko wala dan muy doom. Comme mënuñu am doom, ñu def ko muy suñu doom.
Mën naa am ëllëg mu amal ñu njariñ. Yàlla ne wa kadhalika, niki noonu, makkan naa lañ jàppandalee, dëgëral, kàttanal li Yuusufa ñeel Yuusuf. Nii lañ mayee Yuusufa tamkiin, may ko wàccuwaay bu baax, mu wàcc ci kërug buur. Xooluñ ko bëti jaam buñ jënd la, waaye doom lañ ko jàppee. Mu léegi nag kon day dugg ci système bi, bokk ci nguur gi, ndax doomi buur la daanaka. Kon am na tamkiin, Yàlla jàppandalal na ko dund bu dal bu baax, macha Allah, jox ko kàttan ak nguur. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, ban suuf? Suufu Misra. Beneen xéewal, wali nuallimahu, ak ngir ñu xamal ko, min taawili laxaadiisi, ci firi waxtaan yi. Maanaam Yàlla may ko xam-xamu firi gént. Lu nit ki di gént di ko def ak a wax, bu ko ko xabaaree mu firil ko ko, te la muy wax dara du ko dindi. Loolu xam-xam la boo xam ne Yàlla moo koy baaxee ku ko soob ci ay jaamam. Du xam-xam bu ñuy jàng. Am na téere yuy firi gént, waaye la ëpp ca la nga fay xool du lu wér. Lañ fa dajal rek mooy ñu Yàlla mayoon ci firi gént. Nit ñëw na laaj leen gént sàngam, ñu firi ko nangam, ñu bind loola. Te gént doxewul noonu. Ñaar danañ géntu dara, ku ne ak firéem boppam. Gént gi nga gént ci jamono jii bokkewul ak gént gi ngay gént ci jeneen jamono. Bal ki gént bëccëg, firéem sax mën naa wuute bu ko géntoon guddi, te même gént gi la di wuute ci gént ak góor ak jigéen, ndaw ak mag. Moo tax am na ku laajoon Ibnu Sirin nangam laa gént, mu ne ko nangam la, nga dajale loolu bind ci téere, loolu nekkul firim gént mu wér. Léeg-léeg nag nga daje caag yoo xam day tombe, waaye la ci ëpp day wéradi. Tolluwaay la, maanaam ku góorgóorlu ba bokk ci siddiquun yi, wala Yàlla baaxee ko, tànn ko, dugal ko ci daayiratu siddiqiya, ñoom seen firim géntu kenn du ko sikki sàkk. Danañ ci ñëwaat, Yàlla dana ko wax ci saar wi ñuy jàng ca Yuusufu ayyuha Siddiq. Wali nuallimahu min taawili l ahadisi wala min tawili l ahadis. Maanaam mi mooy firi gént yi, firi waxtaan yi. Donte nit yemul ci gént, doomu aadama lépp lu xew rek, lépp lu yëngu ci àdduna bi rek am nam firi. Nit ki lu mu def rek ci nit Yàlla yi xam Yàlla, jëf ji day amam firi. Aji wax ji day wax ba noppi, lim wax, wax na soxlaam, waaye nag wax ji lan lay firi ca biir, lan lay tegtale, lan lay jàngale, ban message la yenu bu bàyyi ko ci Yàlla. Wallahu, Yàlla, xaalibun, aji not la, ala amrihi, ci mbiram. Maanaam Yàlla lu mu bëgg a def daf koy def nam ko bëggee, kenn du ko gàllankoor. Bam nammee Yuusufa doon ku am tamkiin, doon kuy firi gént, doon kuy doon ab yonantu, ànd ak fexe mañ ko fexal sànni ca teen baag bëgg gaa ray ak yépp rek, wallahu xaalibun ala amri, faw dogalam wéy. Walakinna aksara naasi, waaye li ëpp ci nit ñi, laa yaxlamuun, duñ xam. Moo tax léeg-léeg ñu sonal seen bopp ci xeex ak dogalab Yàlla. Coono boo ci mën a dajit day dem ca haba an mansuuran, waaye dogalab Yàlla moom sotti rek, ku ko xam rek noppalu. Walamma balaxa, bam jotee moom Yuusufa, ashuddahu, daytalu kàttanam. Al ashudd mooy al quwwa. Am ñu ne mooy 30 at, am ñu ne mooy 40 at, te mooy li gën a wér. Ma balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana, maanaam mooy tolluwaay bi nga xam ne bu fa yonent yi tolloo Yàlla yónni leen. Ci la yonent bi tolloon sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ñëwal ko ca xaaru Xiraa, indil ko kàddu Yàlla. Li ëpp ëpp ci yonent yi foofu la ñuy toll, Yàlla yónni leen. Am na yonent yoo xam ne nag seenu yonentu jiit na lool, bal am na yonent yoo xam ne sax seeni at yeggu fa, faatu nañ balaa lool, ku mel ni yonent Yàlla Isa. Walamma balaxa, bam jotee, ashuddahu, kàttanam, aataynaahu, dikkee nañ ko, xukman, atte, wa ilman, ak xam-xam. Loolu boo ko boolee mooy ak nubuwa. Jox nañ ko xikma, Mu doon ko mën a àtte àtte yu jub yu tegu fa ñu war a tegu. Loolu mooy xikma, mbir mu ne tegu fa mu war a tegu. Jox ko ilman, maanaam muy ko xam diine, ba lum soxlaa def ci diine ji def ko, lu nit réere ci diine ji boo ko laajee mu leeralal la. Yàlla ne wa kadhalika, niki noonu, najzi la ñuy fayee al muhsinin, way rafetal yi, ñiy jëf-jëf ju rafet di góorgóorlu, noonu lañ leen di fayee. Dañ leen di fay, defal leen loo xam ne mënuluñ ko seen bopp. Wa kadhalika najzi al muhsinin. Aay bi ci topp di aaya 23, di lu mat a teewlu, mat a déglu, ngir njuumte yu bari yoo xam ne nit ñi dañ ko ciy juum, te njuumte laa ngi tàmbalee ci yenn mufassiroon yi, téere tafsir yu bari dañ fiy nettali loo xam ne lu wér di lu sore ak wér la, firi ko firi mu jaaduwul, mu yellut ci xàq ab yonantu sax. Maanaam aaya loolu mooy aaya 23 wala aaya 24, 24 laa jubla wax. Wala qad hammat bihi. Yàlla ne wa raawadathu, sàkku na ko. Beneen natt gu rëy ngi nii gu dalaat ci kaw Yuusufa, mooy buur bi ko jënd, Azizu Misra, jàppee ko doom, digal soxnaam ne ko nanga ko teral, amaana mu jariñ ñu wala ñu jàppee ko doom. Soxna sa di sàkku Yuusufa, moom lay wax ne wa raawadathu, sàkku na ko, allati, soxna sa nga xam ne, huwa moom Yuusufa, fii baytiha, mi ngi ci këram. Mu sàkku Yuusufa an nafsi, walis boppam moom Yuusuf. Bu sooboon Yàlla, soxna sa nee nañ Zaliqa la tudd, bu ko sooboon mu ne wa raawadatu Zaliqa wala wa raawadatu imraatul Aziz. Lu tax mu bay yooyu yëpp indi mawsul ak sila? Moom ngay jàng ca balaaxa ya, ca Tabsiratul Azhan ak yeneen téere ya. Musnad ilayhi danañ ko def muy sila ngir lan? Taqrir, saxal li muy jubloo wax ak yeneen araat yu koy waral. Aaya bi waxin wi jàngale waale na lu tax soxna sa mën a sàkku Yuusufa, mooy dëkk gim dëkk ci këram. Mooy waraawadatu, sàkku ko, allati, soxna sa nga xam ne, huwa moom Yuusufa, fii baytiha, mi ngi dëkk ci kër soxna soosu di soxna buur bi. Mu sàkku Yuusufa an nafsi, walis boppam. Wa xallaqati, mu tëj, tëjaat di tëj, tëj buntu ya. Wa xallaqat, tëj na, al abwaaba, buntu ya. Bu sooboon Yàlla mu ne axlaqatil abwaab. Lu tax mu jëfandikoo faxala? Dafa bokk ci maani faala taksir, baril. Kon wa xallaqat, maanaam mi ngi lay wan ne tabax ba pale la, tabaxu buur la, ay bunt yu bari ngay ubbi door a yegg fa ca yegguwaay ba. Moo tax ànd naag Yuusufa ubbi benn buntu, dugg, tëj, jàll ci beneen buntu, dugg, tëjaat, di tëj. Wa xallaqat, ma ngay tëj di tëj, al abwaaba, buntu ya. Wa qaalat, mu wax Yuusufa ne ko hayta lak, mooy maa ngi nii. Hayta lak mooy maa ngi nii, ñëwal nga njaaloo ak man. Baat bi ci waxinu arab ak ci jàngin alquran yi sax dañ koy jàng-jàngin yu wute. Haytu lak mooy jekk naa ñeel la, maa ngi nii, wala hayta lak, wala xiita lak ci jàng Warsh. Qaal, Yuusuf ne ko maadallah, maa ngi muslu Yàlla, Yàlla na ma Yàlla musal ci jëf benn jëf ju ñaaw, rawatina ñaaw teefu mag wii di njaaloo. Kon soxna sa tëj na buntu ya, wéet na ak Yuusufa, bëgg a jox boppam Yuusufa. Qaal, Yuusufa ne ko maadallahi, maa ngi muslu Yàlla ci jëf ju ñaaw ji. Ne ko innahu, naka sa borom kër gi, rabbi, mooy sama borom, mooy ki ma jënd. Axsana, rafetal na, maswaaye, sama saxuwaay, dalal ma dal gu rafet, def ma comme doomam. Digaloon la sax yow mii ne la akrimi maswaaw, kon axsana maswaaye, may def lii ak soxnaam, xel xalaatu ko.
Loolu mooy ci firi mu feeñ, waaye la ci biir mooy innahu naka luy mbir tey mbir Yàlla rabbi mooy sama borom, ahsana rafetal na maswaaye sama saxwaay, maanaam du ko war ne man damaa ragal Yàlla, lu Yàlla bañ lu Yàlla tere duma ko def. Yàlla mi may sàmm ba ma sama mbokk yi di fexal bañ may sànni ca kàmbu ga ba indi ma fii, Yàlla mi ma defal xéewal yi yépp duma ko moy. Innahu rabbi, Yàlla sama borom, ahsana rafetal na maswaaya sama saxuwaay. Waaye ci li feeñ nag mooy innahu naka sa borom kër gi rabbi, ca seen waxin ñoom dañ daan wax rabbu jublu ci ab sang, rabbi mooy sama sang, maanaam la mooy sama sang. Ahsana rafetal na maswaaya sama saxuwaay muy azizu Misra, naka laay ñaawalee jëm ci moom. Ba noppi ne ko innahu naka luy mbir tey mbir sax laa yuflixu du texe azzaalimuuna tooñkat ya, lii nga may woo tooñ la, te kuy tooñ du texe, te man damaa bëgg bokk ci way texe yi. Yàlla ne wala xat sa dëgg-dëgg lu amul benn sikki sàkk hammat yitte woona moom soxna si bihi ci Yuusuf. Soxna si yitte woona def ñaawteef woowu mooy Yàlla ak Yuusufa. Wa hamma doon na yittewoo moom Yuusufa bihaa ca soxna sa lawlaa an raa bu gisul woon burhaana rabbihi layu boroomam. Yuusufa bu gëmul woon Yàlla, bu amul woon firnde yu leer yu bàyyeekoo ci boroomam yu ko wan ne lii ñaawteef la lu bon la, doon na wuy si soxna sa ca lam koy woo. Kon doon na ko yittewoo lawlaa an raa burhaana bi, waaye ndax yittewoo na ko? Déedéet, ndax lan? Gis na burhaana rabbi. Moo tax jàng mi da ngay taxaw ci wala qad hammat bi, tàmbalee wa hamma biha lawla an raa burhaana rabbi. Waaye ñiy jàng wala qad hammat bihi wa hamma biha taxaw, wala qad hammat yittewoo na moom soxna sa bihi ci Yuusufa, wa hamma yittewoo moom Yuusufa biha ca soxna sa, déedéet. Buñ fàtte ne Yuusufa kenn la ci yonantu Yàlla yi, waaye baayam sax yonantu la, maamam di yonantu, mu yaru yaru bu mucc ayib ci diggante bàjjanam ju ko fonkoon lool, daawul nangoo tàqalikook moom, du ko sori bay defi ñaawteef wala mu di ko xam, mënu la xam sax aw ñaawteef. Ba mu jógee ca bàjjanam it noonu la nekkoon ak baayam. Loolu xaw naa doy firnde ci ne Yuusufa mësta yittewoo def ñaawteef ca soxna soosa, wuyu ko ca lam koy woo. Waaye léegi tey nga jàng innahu min ibadina al muxlasin. Lan mooy muxlas? Dafa am muxlis kuy sellal, di góorgóorlu di sellal muy lu baax, waaye la ko gën a kawe nag gën koo baax mooy muxlas, koo xam ne Yàllaa ko sellalal boppam, xamut ab safaan, mënu ko. Am na ci nit ñi buñ bëggee def lu bon daf leen di të, lu bon luñ bëgg a def day jafe-jafe, dañuy mujj bàyyi. Kooku muxlas la, Yàllaa ko sellal, mënu koo moy. Moo tax Yuusufa mësta yittewoo def ñaawte foofu jëm ci soxna soosu. Seytaane sax ba muy dogu ci Yàlla dinaa sànk réeral sa jaam yi, newoon na ko illaa ibadaka minhumul muxlasin. Muxlas yooyu ñoom mënuma ci ñoom dara, te lii seytaane koy defloo, te Yuusufa ci muxlas yi la bokk, kon kay mënta yittewoo loolu. Waaw, ci saar yu balaa jeexit ba mbir ya leeree, soxna yi ñoom ñoo seet ne Yuusufa maa alim naa alayhi min suu, xamuluñ ko lenn lu bon, te yittewoo def ñaawte foofu bokk na ci mbon. Loolu yëpp day wéral njàng mu wér mi ci aay bi mooy wala qad hamat bihi nga taxaw, wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi. Lan mooy lawla? Lawla xarfu imtinaain li wujudin, imtinaaul jawaab li wujudi chart, nañ koy arabe, dafa bokk ci adawaatu jasm, adawaatu chart gayril jaazima, chartun gayru jaazim la moom lawla, mabni ala sukun. Ñu di koy arabe lan? Xarfu imtinaain li wujudin. Luy loolu mooy xarfu imtinaail jawaab li wujudi chart.
Nga xam ne gis burhaan rabbi bu amul woon rek doon na def lii, waaye comme gis na ko du ko def. Bi gis gi amee rek la yittewoo gi dàqu, xarfu imtinaa li wujud. Loolu lu ñu xam la ci luxa arabiya, ñëw na lu bari ci alquran. Waaw, lawlaa nag am na yeneen maani. Lawlaa day nekk léeg-léeg taxdiid, di soññee, ak yeneen maanaa lu mel ni walaw laa is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Lu teewoon ba ngeen ko déggee ngeen wax ne ñun duñ wax lii. Falawlaa kaanat qaryatun amanat falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun. Waaye day nekk charte boo xam ne imtinaaun li wujud la, comme ni mu amee fii. Waaw, ñenn ñi nag seen lënt dañuy wax ne charte daa war a jiitu jawaab. Waaw, loolu mooy li gën a bari, waaye léeg-léeg nag jawaab ja day mujj, day feeñ ca maanaama. Te wax nu mel ni am na ci alquran, ngay jàng ca wa asbaxa fuaadu ummi Muusa faarigan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha. Maanaam yaay Muusa xaw tuut mu feeñal ne kii sama doom la, xaw tuut mu feeñal Muusa ba la ko Yàlla doon nëbbuloo du nëbbu. In kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna, buñ takkul woon ala qalbiha. Waaye comme rabt nañ takk xolam, takk nañ xolam rek feeñalu ko. Moog waxin wi benn la, lawla an rabatna ala qalbiha moo tax feeñalut ko. Moo tax Yusufa ru'yatu burhaani rabbihi moo tax yitti woowut ko. Amaan na ci alquran in kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha. Lawla an sabarna alayha ji moo tax xawut ñoo réeral an alihatina, loolu ca lañ doon wax ñoom. Léegi nag nga dem ci yenn tafsir yi, dañuy taxaw caay bi wan ne soxna si daa yittewoo Yusufa, Yusufa yittewoo soxna si, bay wax sax ne Yusufa summeeku na bay bëgg a seq ak moom, bay bëgg a def ñaawteef wa, di ci détail yoo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan. Wax yu wéradi la yoo xam ne Yàlla waxut ko, yonentu waxut ko. Yenn yi ci ay israiliyaat la, ci xabaar yi banu Israil lañ koy jëlee. Yenn yi nettaleeg way nettali Yàlla rek. Te yooyu yëpp nag daa ëppanteeg maqaamam ku Yàlla ne moom muxlas la, rawat na koo xam ne Yàlla ne na aataynaahu xukman wa ilma, mu war a bokki ci yonentu Yàlla yi. Balaa ñuy jàll ñu xam lan mooy xëmmu. Xëmmu mooy lu yitteel nit. Nit day toog ba mu yàgg am lu rot ci xelam, du sax lum jublu, daa toog rek xelam dem ci nàngam. Loolu la ñuy tuddee haajis, di ko jamu hawaajis, mooy lu toq ci xol. Waaw, loolu nag bu dee day dem ak a dikk, moom la ñuy tuddee xaatir. Xaatir it moom la ñuy jamu xawaatir. Moo tax mbir mi day tàmbalee ca haajis wala mu nekk xaatir. Xaatir nit ki di ca xalaat, li toq ci xol rek dem, dafay jaar rek jàll, loolu haajis la. Bu fa desee nag nga di ca xalaat mooy lan? Xaatir. Waaw, léegi boo ci nag di teg ay programme, di ci wax waaw lii may xalaat, bu ma ko defee nii lii mooy xew, bu nangamee mu nangam, muy xadiisu nafs. Kon xaajis am nga xaatir, am nga xadiisu nafs. Loolu ngay xalaat nag di ca mel ni ku ciy débat ak sa bopp, di ci waxtaan ak sa bopp ba dogu ci lii laay def, loolu mooy xëmmu. Yaa ngi door yegg ci xëmmu. Ñett yi ñu njëkkoon wax, bu dee xaajis la ak xaatir ak xadiisu nafsi, taklif amut ci. Loola toq sa xel bu dee lu baax ak lu bon, loola di ñëw ci sa xaatir bu dee lu baax ak lu bon, xadiisu nafsi bu dee lu baax ak lu bon, tiyaaba nekkut ca, bàkkaar nekkut ca, nekkoo ci mukallaf, Yàlla topput la ca dara, ndax leer na. Waaye boo weesoo loolu nag nga xam ne xamu yittiwoo nga, dogu nga ci lii danaa ko def, bu dee lu baax la boo ko jéemee mënoo ko sax dañ lay bindal tiyaaba yu mel ni def ngoo. Bu dee lu bon la it nga jéem ko mënoo ko, da ngay am bàkkaaru mel ni def ngoo. Moo taxoon yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne idal taqal muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtulu Fi naar. Fu ñaari jullit jàkkaarloo ak seen jaasi di xeex, ki rey safara la jëm, kim rey it safara la jëm. Saxaaba ya ridwanullahi alayhim ne yonent, waaw, kii rey moom dem safara xam nañ ko ndax daa rey ab jullit, waaye fama baalul maqtul, kiñ rey lu tax mu dem safara? Mu ne moom it daa xiroon, daa yitte woon xir ci rey moroomam. Loolu mu yéene woon, doonte defu ko, waaye amoon na ci ak dogu rek, yitte woo ko, loolu moo ko yóbbu safara. Jàng ca xadis ba ñëw na ca matnul arbain an nawawiya, nit ki bu xëmmoo, bu dee dafa yittewoo def lu baax defut ko, dañ koy bindal fa Yàlla mu nekk xasana kaamila. Bu yittewoo loo xam ne sayya la, daal di koy bàyyi, bàyyi gam ko bàyyi rek da cee amaat xasana kaamila. Bu ko yittewoo def ko nag, ñu bindal ko ci benn sayya rek. Nga xam ne kon taklif ci wet googu ci xamu lay commencé. Xamu nag li ci topp mooy azmu, mooy jóg dem defi moom, mooy azmu, jóg soobu ca mbir ma. Bu dee lu baax la alhamdulilah, bu dee safaan bàkkaar da cay nekk. Te gis nga bu dee soxna si moom ak yittewoo amul benn sikki sàkk, bal weesu na xëmmu ba dugg ci azmu, moo waral mu tëj buntu ya, moo waral xaytu lakka ja wala xayta lakka ja, ak pexe yam ca tegaat yépp ba xaw a xeex ak Yusufa dàq ko muy daw. Kon moom yitte woon a ñaawteef ba, def na ca kem kàttanam ngir am ko. Moo tax Yàlla ne wala xadda, nga xam ne yitteeg soxna si da koo taxqiiq, feddli ko bu baax a baax ak laam gi ak xadda gi, la xadda hammat bi, moo naa wa xadda hamma biha, waaye wa hamma biha lawla an raa burhaan rabbi. Ndax leer na. Kon Yusufa ku set wecc la ci lenn ci mufassiroon yi li ñuy nettali ci moom, wane ne daa yitti woon def ñaawte foofu nag ko soxna sa sàkko, gannaaw gi ay mbir feeñ, mu mel ni sax da koo mënul, moo tax mu bàyyi, wala iyaadu billah. Wala xat sa dëgg-dëgg hammat yitti woon moom Zaliqa, mooy soxna sa, bihi ci Yusuf. Wa hamma doon na yittewoo moom Yusufa bihi wala biha ca soxna sa, lawla an raa bu gisul woon burhaana rabbihi, lay wu leer naññi wu bàyyee ko fi boromam. Burhaan bi mufassirun yi fi wuti nañ ci, dañuy wax ne yàqu baay moo ko feeñu, ñii ne déet dafa gis benn bën bën ca kaw terrasse baag ay wax yu bari. Waaye li wérti wér rek mooy burhaan bi mooy xam gim xam Yàlla, gëm gim gëm Yàlla, ñem wala mooy Yàlla. Loolu moo ko tee yittewoo loolu. Yàlla ne kadalika ni ki noonu li nasrifa ngir ñu soppi anhu walis ko assu a ñaawteef wa wal faxsha. Faxsha mooy ñaawteefu mag wa, maanaam njaalo. Noonu lañ ko dimbalee moom sunu jaam bii di Yuusuf, soppil ko ñaawteef woowu soxna sa doon ko woo. Innahu naka Yuusufa min ibadina bokk na ci suñ jaam yi al muxlasiin ña di ñuñ sellal. Dafa bokk ci jaam yi Yàlla tànn, baaxalal leen boppam, sellal leen, sellal seen lépp, aw ñaawteef mënta yegsi ci ñoom. Léegi Yuusufa amul pexe, soxna si kilifa la, soxna si buur la, ab sangam la, mënut lu dul daw. Ma ngay daw ngir tijji buntu yi génn, soxna sa di ko dàq. Wastabaqa, ñu njëkkante ñoom ñaar albaaba buntu ba. Wastabaqa njëkkante nañu albaaba buntu ba, wa xaddat soxna sa xotti xamiisahu mbubam Yuusuf min duburin ca gannaaw. Yuusufa di daw, soxna sa jàpp ci mbub ma xëcc ba mbub ma xotteeku, min duburin ca gannaaw. Teewul Yuusufa ubbi na buntu, soxna sa topp ca di xëcc mbub ma, mbub may xotteeku ba mu ubbi buntu ba ñu dajeeg boroom kër gi Azizu Misra. Wa alfaya ñu fekk ñoom ñaar sayyidaha sangub soxna sa la dal baabi fa buntu ba.
Waaw, léegi yegg ñëw nañ ba ci buntu ba rek, tombeeg borom kër gaa ngi dugg, ñu dajee ci buntu bi, mu jaaxle lu xew. Soxna si wëlbati kaa bi yépp ne ko sa jaam bii nga jënd moo may sàkku. Subhanallah. Xaalat soxna si ne waaw, ne buur bi, maa jazaau man, ana luy fayu koo xam ne araada namm na bi ahlika ci sa ñoñ, maanaam sa soxna, su at ñaawteef. Ku bëgg a def lu bon sa soxna, bëgg a njaaloog mboom, luy war a doon ak fayam? Illa an yusjana, lu dul nañ ko tëj ca kaso ga, aw wala azabun alim, mbugal ko mbugal mu metti. Waaw, gis nga moom lim lal ci pexe, lim def, lim doon woo Yuusufa mu bañ, mu bëgg ko cee forcé ba xotti mbubam. Léegi borom kër gi yeb na ci yëf yi rek, mu soppi wax ji yëpp ne kii moo ko doon sàkku, dañ ko war yóbbu kaso tëj, dañ ko war a mbugal mbugal mu metti. Nga xam ne moom boole na ñaar ñaawteef yi mu def, waaye wax lu dul dëgg, taqal koo xam ne ku set la, yoonam nekkul ci lii mu koy tuumal. Waaw, moo tax bàkkaar day xëcc ay moroomam, nit day def benn bu bon, loola poussé ko ci yeneen yeneen yoo xam ne par force mu def yu bon. Qaal Yuusufa it ne déedéet, hiya moom kay raawadat nii moom doon sàkku xan nafsi wali sama bopp. Borom kër gi gàkk xamut lu xew, soxna si nee na lii, Yuusufa ne lii, waaye Yàlla mi xam tey seede lépp tey àtte, Yàlla daal di àtte. Wax nañ ne kéemtaan la, xarqu aada la, lu xotti baax, muy xale boo xam ne ab liir buy nàmp feragul, moom moo wax, moom la Yàlla wax wa shahida seede shahidun aji seede min ahliha ca waa kër ga, ne buur bi xoolal mbubam Yuusuf mi fan la xotti ko. Bu dee ci kanam la xotti ko, soxna si wax na dëgg, Yuusufa moo waxul dëgg, ndax kon soxna si da ko doon jañ, da ko doon puus ba xotti mbubam ci kanam. Bu dee ci gannaaw la xotti ko nag, Yuusufa wax na dëgg, soxna si waxul dëgg, ndax dafa doon daw soxna si di xëcc mbubam ba xotti ko ci gannaaw. Loolu mooy xikma mbubb ma xotteeku, nga xam ne xew-xew yi xotteeku mbubb mi rek da cee am solo lool, moo feeñal dëgg yi. Wa shahida seede shahidun aji seede min ahliha ca waa kër ga, waa kër soxna sa, ne in kaana bu nekkee xamisuhu mbubam Yuusufa ma xudda xotteef na ko min xubulin ci kanam, fa sadaqat ndaw si wax na dëgg, waxoo moom Yuusufa min alkaadibiina mi ngi bokk ci ñuy wax lu dul dëgg. Waaye wa in kaana bu nekkee xamisuhu mbubum Yuusufa xudda xotteef na ko min duburin ci gannaaw, fa kazabat ndaw si nar na, wa huwa moom Yuusufa min assaadiqiina mi ngi bokk ci way dëggu ya. Muy àtte bu jub, bu leer, bu dëppook xikma. Waaw, moo tax ñaare ku def ñaawteef rek lu mu waajal boppam ci ay layeke pexe ak feeñam day yomb lool. Ay tasarrufaatam moom mi def ñaawteef bi, ay waxam ak jëfam yépp day tegtale lam def. Kaadal muribu yaqulu xuzuni, arab yi ne nañ al murib mooy ku dugg ci sikk, xaw tuut mooy nit ñi kaay leen jàpp ma maa ngi, doonte waxu ko, waaye ay waxam ak jëfam yépp lu mën a def da koy tegtale. Léegi lan moo ñu xamal ne wa shahida shahidun min ahliha, shahid bi benn liir la woon. Loolu yonentoo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér, wax xale yoo xam ne dañoo wax ci ak ndaw, comme ne ko Iisa ibn Maryam defee woon keroog ba mu juddoo, ñu bëgg a tuumaal yaayam, fa asharat ilay, nag ko Yàlla digale woon, ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya, Iisa wax boppam ne leen inni Abdullah aataani al kitaab. Ak ka seede woon ca Jurayju, ab làbbe la woon bu wan ginnaaw àdduna, wéete ca àll ba, féete woo jaamu Yàlla, soxna su bon soo xam ne jaay boppam moo doon méccam, ne dana ko wàcc loo yoon, mën na koo jengaloo mooy loo ko Yàlla, dem di fexe loola, mu wan ko ginnaaw, mu fexe fexe la muy fexe mënta sotti, mu dem joteeg benn sàmm ba ëmb, Daal di tuumaal Jurayju ne Jurayju moo ko ëmbal, wax ko nit ña. Nit ñi dal ñëw dal ci kaw Jurayju, màbbu barab ba mu tabaxoon daan fa wéet di fa jaamu Yàlla, naan ko yow li ngay wooteeg mbaax ak li ngay ragal ragalu Yàlla, li ngay dëddu àdduna, ndekete yoo. Léegi Jurayju laaj doom ji nga xam ne mi ngi door a juddu ne ko kan mooy sa baay? Xale bi jóg ne ko sàmm ba mooy sama baay. Ñoo xam ne kon Jurayju wax na dëgg. Nit ñi réccu xam ne tooñ nañ ko, ne ko sa barab bi kat, sa jàkk ji dañ la koy tabaxalaat ak woor. Mooy leen bëgguma, delloo leen ko ni meloon, delloo leen ko ni meloon. Kon xale booba it wax na ci ak ndawam, loolu di kéemtaan gu bàyyeekoo ci Yàlla ngir setal kuñ bëgg a taqal. Lu mel noonu moo xew fii ci Yusufa, setal kuñ bëgg a taqal tax Yàlla waxloo xale boobu. Loolu nag li muy wane yëpp mooy kàttanu Yàlla. Yàlla bu ko neexee waxloo bant bi, bu ko neexee waxloo doj wi, bu ko neexee waxloo garab gi, te yëpp waxloo na leen. Moussa ba ko leeru Yàlla di njëkk feeñu, garab ga moo doon wax ak moom. Kàddu gam doon dégg ca garab ga la doon tontonteel, fa la Yàlla jaaree kàddu. Yonentu sallallahu alayhi wasallam ci ay muxjizaatam, ay doj ak ay garab ak ay rabi àll ak lu ne wax na ak moom di seede ak nubuwam. Falamma raa, ba mu gisee moom borom kër gi xasiisu Misra, dañ wax ne Xitfiir la tuddoon, xamiisahu, mbubam Yuusufa ma, xudda xotteef ko min duburin ci gannaaw. Mu xam ne kon Yuusufa ku set la, ku wax dëgg la, soxnaam si moo nekk ci neen, moo nekk ci ay caaxaan. Moo tax xaala mu ne ko innahu, naka lii, min kaydi kunna, ci seenum pexe la yéen soxna yi. Inna kayda kunna, naka seenum pexe, azimun, lu màgg la, ñu rëy ay pexe ngeen. Inna kayda kunna azim. Kon borom kër gi xam na li xew yépp, wóor na ko ne Yuusufa moo wax dëgg. Moo tax Yàlla ne falammaa raa, ba mu gisee, xamiisahu, mbubbum Yuusuf ma, xudda xotteef na ko, min duburin ca gannaaw, min xobulin mooy ca kanam mbubb ma, Ablaay, min duburin ca gannaaw. Qaal, mu ne ko innahu, naka lii, min kaydi kunna, mi ngi bokk seenum pexe. Inna kayda kunna, naka seenum pexe yéen soxna ya, azimun, lu màgg la. Pexe moom nag jubluwul ci pexem soxna rek, waaye pexem nit, ndax pexe ñett la. Yàlla dafa askane boppam am pexe, doonte lu ñuy taawil la. Yàlla du kuy fexe dara, day dogal ay dogalam ci kun fayakun ni mu ko waxee. Waaye teewul nee na wa akiidu kayda, wax na ci saar wi kadhalika kidna, noonu lañ pexelee li Yuusuf. Wax na inna kaydi matin, sama pexe man Yàlla lu dëgër la, ak yeneen aaya alxuraan yu bari. Ba noppi daal di wax ne inna kayda sheytaani, naka pexem seytaane, kaana nekk na daifan di lu doye di. Kon beneen pexe yi noonu gannaaw pexem Yàlla te mooy dogalam, beneen ba mooy pexem seytaane, ñetteel bi mooy pexem nit. Inna kayda kunna azim, seen pexe yéen jigéen ñi azimun lu màgg la. Waaw, léegi nag léeg-léeg nga dégg kuy wax ne pexem jigéen moo gën a bon pexem seytaane, ndax Yàlla ne na inna kayda seytaane kaana daifa, ne jigéen ñi inna kayda kunna azim. Déedéet, inna kayda seytaane kaana daifan bin nisbati ila kaydillah. Waaw, li Yàlla tuddee pexe ci boppam, li Yàlla tuddee pexe ci boppam te mooy ay dogalam, loolu boo tegee pexem seytaane day nekk lu tekkiwul dara, lu woyof, lu doyadi. Waaye boo jëlee pexem seytaane teg pexem nit ca pegg ba, da ngay fekk ne pexem seytaane lu rëy la, lu am doole la. Moo tax muy dugal nit ci loxoor gu ne, di ko weddloo Yàlla, di ko dugal ci aw njombe wu ne. Léegi borom kër gi ne Yuusufu a'rid, dëddul, an haadha, walis lii. Mu ne Yuusufa, léegi xam naa ne yow yaa ne ci dëgg, yow lañ tooñ, bëgg laa taqal, bëgg laa yàq sa der, Waaye bàyyil mu sedd, a'rid an haada, dëddul lii. Ba noppi wax ak soxna sa ne ko wastaghfir yi, yow nag def nga lu bon, tuubal, jéggalul, li dambiki, ñeel sa bàkkaar bii, innaki naka yow kunti nekk nga minal xaatiin, bokk ci way juum yi. Innaki kunti minal xaatiaat. Waaye comme ay jigéen dañuy juum, comme ay góor dañuy juum, taxlib notal wàllu góor ña, minal xaatiin, yaa ngi bokk ci nit ñi def njuumte, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen lañ. Waaye nga xam ne xaati bokkul ak moxti. Xaati mooy koo xam ne dafa jëf-jëfi njuumte, lam def nag moo ko tay moom, comme ni ko soxna ci defee. Moxti moom mooy koo xam daa juum, lam def tayu ko, def na ci ak ñàkkaa xam wala yëgul wala lii la bëggoon def def lee, dafa juum. Kooku mooy axtaa yoxtiwu moxti. Waaye xaati moom lam def ci ñaawteef lum tay la. Soxna si loolu la def, moo tax mu ne ko wastaxfir yi, tuubal nga sàkku njéggal, li dambiki, ñeel sa bakkaar bu bon bi, innaki naka yow kunti nekk nga minal xaatiin. Maanaam moom borom kër gi dafa bañ gàcc ak ñaawteef di tasaaroo di siiw ci këram, nit ñi di ko ŋaawti ŋaawtee, di yàq deram, yàq deru soxnaam. Moo tax mu suturaal ko ne Yuusufa a'rid an haada, dëddul, bàyyi loolu mu sedd. Wax ak soxna si ne ko nag def nga ñaawteef, def nga lu bon, tuub ko. Wa qaala, wax niswatun, ay jigéen, fil madinati, ca dëkk ba Misra. Waaw, maanaam nag jëf, rawat na jëf ju ñaaw, lu jafe nëbbu la. Mel na ni lii daa waroon a yem rek ci diggante borom kër gi nga xam ne bëgg naa suturaal waa këram, bëggul wax ji weesu fii. Yuusufa du fa jógee moom di ko nettali kenn. Soxna si it xanaa du dem di nettali ne lii laa doon def, maa doon sàkku sama jaam bi sama borom kër jënd. Waaye teewul xabaar ba génn na ba waa dëkk ba di ko waxtaane. Lu génnee xabaar bi ci kan la sene? Waqaala, wax niswatun, ay jigéen, fil madinati, ca dëkk ba, luñ wax ñu ne imraatul aziz, soxna kilifa gi, buur bi, turaawidu, mooy sàkku fataaha, xalem ba, jaam ba, an nafsi, walis boppam. Qad shaxafaha, muur na ko, xubban, ci bëgg, maanaam bëgg xale ba moo fees dell ab xolam, moo muur xolam. Inna naka nun la naraaha, danañ ko jàppee, danañ ko gis, fii dalaalin, mu nekk ci ak réer, mu biineen gu bir. Maanaam soxna yi ci dëkk ba naan soxna buur bi daal mooy sàkku jaamam ba, ku ñàkk jom la, ku réer la, di ko xas, di ko ayibal. Am na ñu wax ne juróomi soxna lañu woon ña doon wax loola. Buur bi dafa amoon ca kër ga koo xam ne moo féetewoo di indil waa kër gi ndox, nga xam ne root rek mooy méccam ci kër ga. Soxnaam, soxna su kooka amoon i bëkk néeg, soxna su bëkk néeg ba amoon xabaas, muy ku leen defaral mburu, soxna su xabaas ba amoon koo xam ne moo yor fas yaag gëlëm yaag daaba ya, soxna su kooka it am koo xam ne moo daan garde ña ñu tëj, soxna imraatu saaxibi sijn. Ñu nekk ci tafsir yi ñu askane Ibnu Abbas, ñu wax ne mu wax ne juróomi soxna yooyu la woon. Waaye ni Yàlla waxee daal mooy waqaala niswatun fil madina, waxul sax ñoo xam ne dañoo dëkk ci kër gi, waaye ay jigéen ñu nekk ci dëkk ba rek. Moo tax li gën a wér mooy xabaar ba dafa siiw, tas dëkk ba yëpp di ko waxtaane. Kon jigéeni dëkk baa ngi waxtaane xew-xew bi, di ayibal soxna buur bi, naan imraatul azizi turaawidu fataha an nafsi, soxna sa azizu Misra day mooy sàkku ab xaleem. Qad shaxafaha, jot na mbarum xolam, xubban, ci bëgg. Inna naka nun daal la daraha, danañ gis ko fii dalaalin, ñun jàpp nañ ne ci ak réer la nekk, mu biinen gu bir. Falamma samiat, bam déggee moom imraatul aziz bi makrihinna, seenum pexe, bi mu déggee ne jigéeni dëkk baa ngi waxtaanee mbiram di ko ayibal, Comme dañ ko doon jëw, waxuñ ko mu leer, moo tax mu tuddee ko makru. Arsalat dafa yónnee ilayhinna jëm ca ñoom, woo leen ci war leen a ganale, togg aw ñam wu bari, ne leen waxtu sàngam nañ ñëw. Arsalat ilayhinna, yónnee na ci ñoom. Wa a'tadat, mu waajal lahunna ñeel leen muttakaan aw ñam. Ñu ne muttakaan ay ngeganaay ak ay toogukaay yu ñuy sukkandikoo. Ñu ne muttakaan ñam woo xam ne buñ koy lekk dañuy sukkandiku, waaye ñam wa ñam wu dëgër la woo xam ne paaka da ciy bokk. Ñu ne fruit la, dañuy jël paaka di ko xolli. Ñu ne ndawal la gu dëgër nga xam ne pour ñu lekk ko dañuy jël paaka di dagg. Waaw, moom daal woo yónnee na woolu soxna ya, préparé ñam woo xam ne faw ñu am paaka door koo mën a jëfandikoo. Loolu mooy arsalat, yeble na, yónnee ilayhin na ci ñoom. Wa a'tadat, waajal na lahun na ñeel leen muttakaan, comme am nañu ko firee aw ñam, ñii firee ko ay ngegenaay ak ay toogukaay, na doon yépp ay toogukaay ak ñam wa ñu toog sukkandiku war a lekk. Wa aatat, mu dikkee kulla waaxidatin, kenn ku nekk min hunna ci ñoom sikkiinan ab paaka, kenn ku ne mu jox ko ab paaka. Fekk programme ne la muy programme yëpp nag ne Yuusufa bu soxna yi toogee ba commencé lekk rek génnal nga romb leen. Moo tax mu ne waqaalat, mu wax moom imraatul aziz ne Yuusufa uxruj, génnal alayhinna ci soxna yi, génnal soxna yi gis la. Waaw, bu dee ay fruit la, ba ñuy xolli fruit ja wala ba ñuy dagg ndawal ga ci mbetteel rek Yuusufa daal di génn romb leen. Falamma ra'aynahu, falamma ra'ayna, bañ gisee ñoom soxna ya hu Yuusuf, falamma ra'aynahu, bañ ko gisee, akbarnahu, màggal nañ ko, réyal nañ ko, maanaam gëlëm nañ, jommi nañ ci ab taaram, mësuñoo gis nit ku ni mel. Waqattaana, ñu dagg di dagg di dagg aydiyahunna seeni loxo. Bañ ko gisee taarub Yuusufa moo leen muur, jommal leen ba ñu tàggoog seen sago di dagg seen loxo te yëguñ ko. Waqul na ñu wax ne xaasha, ak sell lillaahi ñeel Yàlla, Yàllaa ka màgg, Yàllaa ka mën a bind nit ku taaru, ndege Yàlla bind na ku mel nii. Maa haada basharan, ne kii du nit. Maa haada, déet kii, basharan muy mindeef, maanaam muy nit. In haada, déet kii, illa malakun, lu dul muy malak karim mu tedd. Kii ci malaaka yi la bokk, te sax ca malaaka yi gën a tedd la bokk. Moo tax ñu dogu ci maa haada bashara, kii du nit. In haada, déet kii, xasru ko, illa malakun karim, kii du nit, du jinne, du laneen, malaaka dong la mën a doon mu tedd. Ah, soxna si yey na leen, ndax moom ak lu mën a xew yëggul woon ci jël paaka di daggab loxoom. Ñu ne moom daa am tamkiin. Tamkiin nga mooy yàgg naa gis Yuusufa ba miin na ko, gis Yuusufa mënatu la tax muy dagg ab loxoom. Ñii nag comme Yuusufa daa bees ci ñoom, mel ni ñu ñi door a xëcc dugal leen ci pays boo xam ne mosuñ koo xam, loola muur seen xol bañ tàggoog seen sago, moo tax ñuy dagg seen loxo. Moo tax xaalat mooy leen fa dhalikunna, loolu seen alladi mooy li nga xam ne lumtunna ni, lu muy firi, yedd ngeen ma fii ci moom, lii ngeen ma doon yeddee naan imraatul aziz turaawidu fataha an nafsi. Ah, mi ngi nii, gis ngeen li ngeen def yéen, matane leen ko bokk. Ba noppi mu ne wala qad raawatuhu, sàkku naa ko an nafsihi, walis boppam. Waaw, li ngeen may tumaal dëgg la de, maa ko def, doon naa ko sàkku. Fastaxsama, mu sàkkoo mooy, mu bañ, bañ gu dëgër. Istaxsama, istafala. Wala in lam yafal, gëñ naa ne bu defut maa li nga xam ne amuruhu danaa ko ko digal, la yus jananna, def na tëj ko, amul benn sikki sàkk. Moo tax mu tawkiit ko ak noonu. Wala yakunan, gëñ naa ne dana nekk mina saaxirina, bokk ca way torox ya. Kon soxna si la ko borom kër ga santoon ne ko Inna wastaghfiri li dambik, defu ko. Mi ngi continuer moom nuuru ci sàkku Yuusuf, ànd ceeg dogu di ko gëñ. Moo tax mi ngi taxqiq di fedli li muy wax yépp. Wala qad raawattuhu an nafsi fastaxsama, mu bañ, dëgër ci bañ gi, bañ bañ ko tar. Waaye wala in lam yafal, gëñ naa ne bu deful maa lii nga xam ne amuruhu maa ngi ko koy digal, la yus janan na, def na ko tëj ci lu amul benn sikk sàkk. Te buñ ko tëjee, wala yakunan, dana nekk mina saaxirin, bokk ci way torox yi. Boo demee ca tafsirul Qurtubi day wax ne soxna sax daa continuer ca jotaay ba, ca teewaayu soxna ya, continuer di sàkku Yuusufa. Amatul lu muy nëbbu, amatul kers, tëkku Yuusufa ci boo nanguwul ci kaso nga jëm. Xaal moo tax Yuusufa tontowaat moom it ne rabbi, léegi Yuusufa jaaxle na, amatul benn pexe rek lu dul jëf jëfi nitu Yàlla, mooy dellu ci Yàlla, ne rabbi, yow sama borom, assijnu, kaso ga, ahabbu ilayya, moo ma gënal, moom laa gën a sopp, mimma, ci lii nga xam ne yad'uuna nii, danañ ma woo, ilayhi, jëmee ci moom. Gis nga Yuusufa nam soree ñaawteef foo ko soxna si di woo, ba ne Yàlla nañ ma sax tëj kaso moo ma gënal. Assijnu ahabu ilayya mimma yad'una ni ilay. Ne Yàlla wa illa tasrif, boo soppiwul anni walis ma kaydahunna seenum pexe ñoom soxna yi, boo ma dimbaliwut soppil ma leen, musul ma ci liñ may woo, asbu danaa jeng ilayhinna jëm ci ñoom, waa kunte kon danaa nekk minal jaahilin ci way réer yi. Ndax yenn bakkaar, yenn mooy Yàlla yi, ku réer dëgg dëgg moo koy def. Fastajaaba wuyu lahoo ñeel ko rabbuhu boromam, Yàlla nangu ak ñaanam, wuyu ko. Fasarafa mu soppi anu walis ko kaydahunna seenum pexe, musal ko ci soxna ya. Waaye mu dem ca kaso ga. Innahu naka moom Yàlla, huwa moom rek, assamiu mooy aji dégg dëgg dëgg dégg, alalimu mooy aji xam. Xam nga Yuusufa bu ko sooboon mënoon naa ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci ñaawteef yi ñu koy woo, te du fa tudd kaso, du dem kaso. Waaye nim ñaanee as-sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uuna ilayhi, bi mu muccee rek daal di dem ci kaso ga. Moo dañuy wax ne Yàlla ku koy ñaan xoolal bu baax li ngay wax mooy lan. Léeg-léeg nit ki ñaan Yàlla may ko lu bokk rek la mu bëggoon ca baat yam ñaane wala nam ñaane rek moo ko yóbbee lool. Mënoon naa ñaane na neen mu gën a woyof wala mu demee na neen. Am na benn nit Yàlla boo xam ne fa mu nekkoon doggu ci jeexal waxtoom yépp ci jaamu Yàlla, soxlawul daraay àdduna. Nit ñi di ko ñëwal guddeeg bëccëg, ku génn keneen dugg di ko ziyaara, jël waxtoom yépp ba talatul jaamu Yàlla. Mu jaaxle ñaan Yàlla, boo ma wërsëgaloon bët bu set benn mburu boo xam ne mën naa koo dund rek, wéet foo xam ne kenn du ma gis, kenn du ma yàqal, lii la doon ñaan Yàlla. Ba Yàlla nangoo ñaan nga, daa génn rek ñu ramaas ko tëj ko kaso, bët bu seen jox ko benn mburu bu mu dundee. Moom jubluwutoon kaso, waaye lam ñaan loolu la ko Yàlla may. Benn boroom xam-xam dégg na kuy ñaan naan Yàlla may ma ba dootuma soxla daraay kenn, dootuma yittewoo jëm ci nit ñi. Mu ne ko sa ñaan gi bu nangoo rek mooy deega, feeg yaa ngi dund da ngay soxla nit ñi. Lii moom lii fi ñu toll nii yow dee ngay ñaan te yëgoo ko. Mu ne baraana ku ñaan daal di faatu te moo rey boppam, doonte jubluwutoon ñaan loola. Lu jafe la ñaan Yàlla. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ca Gabon am na soxna su ko doon dimbale di ko liggéeyal, ba sëñ bi laaj ko waxal loo bëgg ma ñaanal la. Mu ne ko man damaa sëy diir bu yàgg mënuma am doom, ñaar laa bëgg, damaa bëgg nga ñaanal ma am doom, bëgg nga ñaanal ma it ma dem aljana. Sëñ bi daal di koy ñaanal. Keroog bés ba mu amee doom la faatu, parce que ñaar la doon ñaan balaa dem aljana moom fa faatu day am. Ñaar yi ñoo sës ànd ci ñaan gi, moo tax bi Yàlla nangoo ñaan gi am na doom, faatu na dem na aljana incha allah. Te nag moom bëggee wutoon ko noonu, jublu wutoon loolu, waaye loolu la wax. Moo tax kuy ñaan Yàlla booy ba wax loo xam ne.
Tumma badaa topp feeñ lahum ñeel leen azizu Misra njaboot ga, min baadi ma ra'awu gannaaw bañ gisee al ayaati kéemtaan ya, gis màndarga ya, xam nañ ne Yuusufa ku set la, deful dara, waaye xam nañ ne Yuusufa mii jigéen ñi xaw ñoo mën a mucc ci moom. Ñu ne la yasjununnahu, dañ koy tëj xattaa xin ba jëmmi jamono, nañ ko tëj ba jëmmi jamono. Ñu ngi koy tëj ci tooñ de, wax dëgg Yàlla deful luñ koy tëjee. Kon nii la Yuusufa ñëwee Misra gannaaw bi ñu ko jëndee, nii la nekkee ci kër buur bi. Lii moo fay ay xew-xew ba mu war faa jógee war a dem ca kaso ga. Beneen yoon incha allah. Sadaqallahu.